Mais am na beneen discours bi ñuy tenir fan yi. Dégg naa Bougane mu wax ko, dégg naa kii di Barthélémy wax ko, ñiy créer benn dualité entre Ousmane Sonko ak Diomaye, ne Ousmane dafay dal ci kaw Diomaye, dafay kii, dafay nangam, ba ñoom sax dañ naan waaye Diomaye moom ku baax la. Dégg naa ji Barth wax ko démb, waaw, man je respecte Diomaye, je kii, waaye daal loolu moom, ban gis-gis nga ci am ak diggante Ousmane Sonko ak Diomaye tamit, lan mooy war a doon taxawaay bi?
Gis nga sa nooni démb, bu ñu la taggee tey, bee boo nga moytu leen. Olof nag ni sa tubéyu noon boo ko gisee ci sa taatu xarit, bee boo nga moytu ko, ndax la mu wax ba jël ko sol, sa der du ca mos a rafet. Kiy tagg Jomaay tey naan Jomaay moo baax, gëmu ko. Ousmane la mënta supporter. Ñoom Ousmane mooy seen problème. Waaye bee boo ñu dalal seen xel te noppalu nag, te xam ni jafal xalam Yàlla rëdd na ba pare, te li mu rëdd ku ko effacé mu effacé la, c'est fini. Gis nga yii ñuy indi naan Ousmane Diomaye, Ousmane Diomaye, Ousmane way Ousmane Diomaye la ñu jox 34 %. Mais at écoutez, mais yéen tamit 54 %. Vito, kan moo joxoñ Diomaye? Léegi lu ñu bëgg? Est-ce que Ousmane iñaane na ko ko? Est-ce que Ousmane soxore na ko ko? Diomaye bi mu toogee ak journaliste yi, lan la leen wax? Bu mu ñelaju, bu mu catu, na xool fauteuil bi, parce que sama yéene mooy mu toog ci. Diomaye luñ ko fale 54 %, 85 wala 90 % mooy ñëw tegu ci kaw Ousmane Sonko. Su boobaa xanaa wax ji dana jeex, Vito.
Damay ragal ñu ne da koy jaay doole wala da koy dem mu woon ko ni mooy boppam.
Lan mooy jaay doole? Mais yow, askan wi tànn nañ ni jox nañ Diomaye 54 %.
Parce que ñoom kat doo contre comprendre imam, chaque jour ñu ak li ñuy leneen li ñuy wax.
Man laaj la, askan wi tànn nañ ni jox nañ Diomaye 54 %. D'accord nañ, ñoom nee nañ Diomaye lañ jox 54 %. Léegi ok, d'accord nañ ak ñoom, mais ñun tamit nañ ñu may ne suñu jàmbaar ji génn na, wër na fi mu war a wër yëpp, dox na li mu war a dox yëpp. Léegi jox nañ ko 90 % ou 85 %. Su boobaa nag nañ tëj gémmiñ ñi nag. Buñ ko tëjulee, la cay topp nag du neex ci ñoom, parce que nag dootuñu bàyyi réew mi foo toog di saaga institution. Saaga yi moom mën na yem ci campagne bi nii, mais bu campagne bi weesoo, ah, xanaa nga ñibbi États-Unis wala nga dem feneen, tuxu feneen. Waaye fii li ma gis ni mu jëm ci kanam, incha Allahu, après élection yi, non, am na loo xamante ni dootul yomb. Ousmane signalé na ko sax, parce que état day doon état, parce que des fois danañ toog ni way réew sàngam doxaluñ démocratie, dañuy lor askan wi. Mais Sénégal, waxuma Sénégal sax, Afrique ñoo miiragul ci ñu xam li nga xamante ni mooy rupture, wala ñu xam li nga xamante ni mooy démocratie, wala ñu xam li nga xamante ni mooy yoon. Xam nga, boo dajalee 10 xar, 10 xar, Vito, benn nit nga leen di booleen mu sàmm leen, mu leen di contrôler. Mais boo dajalee 10 nit, nit ku nekk da ngay dajalewaat beneen nit, muy 20 nit. 20 nit yooyu nga wëlbatiku nag yore fetal tiim leen, nga leen di soog a mën a contrôler. Nit ñi ñoo demee noonu. Te réew mi nag dafay toll foo xamante ni fi mu ne nii, bu ñu ko defulee, li ñu bëgg duñ ko eggale, duñ ko mos a eggale. Te lii maa la ko wax, te danañ ci egg. Nañu arrêté, te ci campagne bi lay yem, incha Allah.
Mais imam, Sonko mooy Diomaye ba tey.
Ba léegi tey la gën a wàllu gën a ay. C'est pas parce que Ousmane Sonko nee na ni ñu déggee mu ne avertiroon naa président ci ñu seet, mais affaire Barth, ku ci avertirul président da ngay caaxaan, parce que affaire Barth bu ñu koy bàyyi ba mu egsi fii, c'est parce que Vito, état moo fayit, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, parce que koo xamante ni taxaw na publiquement ne man mënatuma voter, man fii ak 2029 du ma voter. Waaw, mais loolu ku ko def, loo cee teg? Génne ko foofu Assemblée nationale. Mais nga bàyyi ko Aïssata Tall dëgg ci bal bi mu nekk koo xamante ni am na ku may laaj naan ma est-ce que voté woon na? Ma ne ko voté na présidentielle bi ma voté ba génn, après ci la ñëw voté si. Loolu muy wax nag TFM di laaj, mu ngi juum. Ousmane Sonko voté na. Waaw, yi kii yëpp a ngi fi. Kilifa buy wax nay xool li muy wax. Ousmane Sonko voté ba war neen baaraamam bi néew naan ay wotewul.
Li ñuy wax ak noonu.
Mais imam, am na beneen image tamit boobu ma bëgg nga def ci jàngat. Ousmane Sonko mi bàyyi Bassirou Diomaye mi toog palais mu wër. Defe naa c'est le seul candidat boo xamante ne 21 jours yëpp da koo campagne, amul jour bu mu noppalu. Te loolu yëpp mi koy defal ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye, ak li mu wax ne dafa grippe, ak sëqët bi mu àndal, ak lépp, te teewul Ousmane 20 jours yëpp wala 21 jours yëpp da koo campagne. Loolu ban jàngat nga ci mën a am?
Balaa may wax jàngat bi, maa ngi lay ñaan ci sa télé bi nañ ko génne, ne ko nañ ko wax ne ko maa ngi koy ñaan, même bu dee ni day jël soxnaam moom Ousmane, même bu dee ni day jël soxnaam wala mu jël ku mu wóolu koo xamante ni xam na nu ñuy tegee ventouse, parce que ventouse yëfi yonent bi la. Te gëm naa ni li nekk ci yaramam métti na trop, gëm naa ni li nekk ci digg gannaaw métti na trop. Man maa koy ñaan, man Imam Khalifa, te nanga ko tasaare ñu jot ci. Dama la koy ñaan, bu tasaaroowul nag dootoo ma déggati. Na Ousmane, demal nga wut koo wóolu, rawatina xam na su ma waxee koo wóolu day am na ñu koy commentaire, nga wut sa soxna wala nga dem ci ñi nga xamante ni dañuy def ventouse, ñu ventousal la sa yaram yépp yépp ba ci sa kaangu bopp. Boo ca jógee, incha Allah, lépp lu nekk jàngoro ci sa biir, bu dee ngelaw la wala saqat wala lu mënti doon, loola dana dañ. Man maa ngi lay conseil loolu, def ko, essayé ko, ventouse boobu na nga ko essayé, incha
Allah. Il a même du mal taxaw def.
Gis naa ko, gis naa ko, même ba ci pasti beeg yooyu. Mais ñu naan, ñu taxaw naan non, waxuma loolu, waxuma dafa am lu ñuy log. Nee nañ pasti kenn du ko bind ci ordonnance, mais loolu ay kàcc la. Ousmane waxu leen paquetu pasti bi jaar 150, daf ni leen pasti rek. Eufon fu ñu koy jënde? Eufon mën nañ ko jënd ak ordonnance, médecin mën na la ko bindal ak ordonnance. Ah, pasti Valda yooyu nekk ci boîte yi te mooy te ma koy def maak sama doom ji mu dugg mu def mu nekk benn challenge ci biir yooyu, dañ koy jaay ci pharmacie. Mën nga toog sa médecin mu ne la xaaral ma bindal la, xaaral. Xam nga moo tax ñii dañoo dellu gannaaw ni taat, nga baal ma ci wax bi. Xam nga tey bay toog naan di jël ay paquetu pasti di sànni, yow yaa ngi campagne Ousmane Sonko. Yow programme lañ la laaj ak nga doxal sa itinéraire, xam ni ngay wax ak nit ñi, mais di sànni paquetu pasti naan lii jarul ordonnance. Oui, jarul ordonnance, mais paquetu pasti ya Ousmane yore jar na ordonnance, parce que médecin mën na toog ne la bindal la, ne la jëndal pasti bii, jëndal Eufon wala nga jënd Pilmol wala leneen ak leneen, nga dem ci pharmacie ba mu jaay la ko. Kon loolu du débat. Xam nga débat bu ñu leen di laaj, nañu indi programme. C'est trop tard sax, jeex na. Nañu indi programme, nañu wax ak askan wi. Gisuma kenn ku ci sensibiliser askan wi ci ñoom ñii di baw xaju balcon yi ne dem leen ngeen jëli seen carte, wala ñu jéem a def lenn luy wane ni askan wi danañ dem jëli seen carte. Vito, ñii élection taxu leen woon a jóg. Barth dafa yaakaaroon ni bu buruxloo bañ def ko candidat, Ousmane dana jóg ak Diomaye wala ministre de la Justice saisir président assemblée ca jamono ne ko Barth mënta nekk, su ko defee mu victimiser wu. Loolu nag mayuñu ko ko. Léegi nag la muy dese mooy seet ban buntu lay jaar. Waaye maa ngi koy ñaan di ko conseillé, bu fekkee ne ay lobby ñoo jóg pour ngemb ko, wala ay nit ñoo jóg pour ngemb ko, pour ne ko yow yaay guerrier bi, yow yaa mën a lijjanti Ousmane, nax nañ ko. Ousmane du ko ñuy lijjanti.
L'image de Ousmane Sonko mi def 21 jours de campagne malgré tout.
Mooy wane ni duma la wax, mën naa la wax aaya ba sax, wa man yatawakkal ala llahi, parce que dafa toll foo xamante ni bi muy dem, man gëm naa ni bi muy commencé campagne, mu ngi campagne mais mënu ko, parce que Ousmane boo ko seetee diggante 2021 ba léegi noppaluwul, noppalu amul. Xanaa li mu tëdd ci kaso bi, te kaso moom kenn mënu ca tëdd di noppalu sax. Moom da koy wax nii rek pour dalal xelu askan wi. Nga jóge ca ñu jox la réew mi, nga jiite gouvernement, tukki sax mënoo ko def, tukki sax mënoo koo def. Waaw, moom mii coow nii di lijjanti lu mu war te lijjanti, du ñu wax 500 millions yi mu tukkee 6 mois, te Alioune Ndoye wax ko ko, te loolu ba léegi indiwul démentiru ko, te amul benn tukki bu mu ci tukki nag ñëw def rapport. Xam nga mos xaw ma yow laa mosoon a defal, xaw ma dama mosoon ñëw seen ati seen télé bi ne leen attention ci bourse yi nga xamante ni mu ngi ci mairie de Dakar. Et alors kon Man du ma waxantu. Waxoon naa leen tamit Vito, toog naa fu nekk, toog naa Sénégal 7, toog naa Sunugal 24, toog naa nu ñu ko tuddee ti fii rajo bi nekk fii Seneweb, toog naa ci seen 300 digital, 300 313, ne leen gis nga mairie yi nañ leen defal délégation spéciale. Du dañ doon jóg rek def délégation spéciale. Maire yi nañ leen audité, audité nañ leen ba pare. Lépp ngi ci taabalu président Diomaye, lépp ngi ci taabalu Ousmane Sonko. Mais ñi ci jaarul yoon, mais nañ leen génne, defal leen délégation spéciale. Konoon booba moom du nekk fi naan man maay maire de Dakar ak ay dem di toog ci plateau naan wéy man yaakaaruma sax ci sama poste député, parce que bu ma ko doonoon sax damay reculer. Li ma intéressé mooy suma maire yi. Maire bi waddoon na ci moom bu yàgg, wadd na ci moom bu yàgg, te Ousmane commencé na ko feeñal. Yéen a ngi wax waxu Ousmane, mais Abass Fall wax na ko fii, te loolu gisoo mu génn fenn weddi ko. Démb bi ko Pape Ngagne di wax ni xam nga li lay xaar, xam nga li lay xaar. Tous tous moom boo ko déggee, tous tous nga génn benn ponk la mbër ne la tous tasar, tous tasar, nga dem ñu jàggi la teg la ci suuf, nga naan béjjën mais moo ko teg ak wala dañ maa trahir. Tous on verra, tous on verra. Man maa la wax loolu, incha Allah yàggatul. Xale ba xale de buy bajantu ba nga ne ko bés nga ci déwén, xam nga lu mu koy tekkee? Tabaski. Waaye wallaay bu jant fenkee ba ñu fanaan ba xëy, Vito, ba le 17 passé, incha Allahu taala.
313 digital, Imam Khalifa Ndiaye la ñu dalal. Mais imam, xam naa fii la ñuy daanalee. Tahirou Sarr génn na tey tontu ki nga xamante ne moo di.